Abdourahmane Diouf la ñuy déglu.
Je lance un clin d'œil à nos amis de Pastef. Je sais pas ndegam ñu ci salle bi. Bassirou Diomaye Faye est en très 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 grand danger. Il est en très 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 grand danger. Que ni As mooy Diomaye.
Ñii ñoo taxaw tey ne ñoom ñooy protéger président Diomaye. Ci ñan? Ci ñoom Moussa ñi. Maanaam ñoom Moussa ñi ñoo ko bëgg a lekk, ñoo ko bañ, ñoo ko. Te alors nit ki moom moo demoon wàcc ci askan wi, wax ji ak nit ñi, xam li mu diggaale ak doomu aadama yi. Kii wuute nag kii ba muy wax.
Waxtaan ak ñoom tuuti, yëkkati dara na leen jënd leen ataaya. Alors bi ma dellusee, dama toog, ma ne man lan laa defal Yàlla bu mu may ma lii? Yow yaa ngi fi depuis ce matin, def nga tuuru dëkk bi, te sax dafa wàññeeku fi mu ne nii. Waaw, alors mais lii daf ñuy gën a soññ ñun suñu génération, on n'a pas le droit de trahir, on n'a pas le droit de décevoir. Gis nga suñu génération, bu ñu décevoir, Sénégalais dootul gëm kuy dund ci àdduna. Cette jeunesse là, cette énergie là bi nga xam ne ñu ngi koy déployer ak cette confiance bi ñu am ci ñun, dafa war a tax suñu waree joxe lépp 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 ba dootuñu dese dara, nañ ko joxe pour que projet bi am. Gis nga kóolute, dina def ñu ne kóolute lu ñuy layoo la. Moo tax nit ñi dañoo xamul rek ndax nit ñi ba ñu wóor nga foog ni rek yaa ci nekk, je suis le plus malin, nekk di gundaandaat loo waxoon nag, waaye nit ñi trahir nga leen. Moo tax jeunes yi li ñu wane fii, jeune Ziguinchor, lu extraordinaire, lu Sénégal yëpp gis, sa àdduna yëpp gis ko. Man bi may ñëw fii xalaatuma woon ni lii dina am. Yàlla bi ma tiim, dama ne woon bu dee dañoo war a yegg fenn fi ak man, nañ ko def, nañ ma fekk sama kër, sama dëkk, def ko fa, lu ma ci guube gar ko, mais xalaatuma woon dina yegg fii.
Maanaam da nga ciy gis xam ne Ousmane li ko dese woon mooy la dese woon Lat Joor, xam ne da ngay dee. Waxin la ci dégginu jamono mooy da ngay dee politiquement, wala dañ lay toroxal, wala dañ lay tëj, wala da ngay dee sax nag, comme niñ ko waxee. Parce que li yóbbu Fulbert Sambou, lu tax mu dem ak Didier Badji, koo xam ne yow ñi dee ñëpp yaa tax ñu dee, maanaam yow sa taxawaay moo tax ñu faat leen, parce que dañuy sàmm seen ngor, dañoo ne duñ ko fi gisati, joxe seen bakkan. Foofu laay waxee. Kon sàkkaak yi, kon bi muy dem këram, fa mu fa lépp doore, fa mu juddu, fa mu cosaanoo bokk, wala fa baayam juddoo, wala nangam nangam, fa la bëggoon lépp xewe fa comme histoire. Xam lu Seex Anta wax bi muy bind téereem boobu da ndaw ñay ñëw. Démb dama déglu maam Matar, safurla, maam Adama Gueye RTS, muy wax ne te man dama xam ne maam Adama Gueye li mu def participer na ci réussite Sonko, parce que ku ñu ne Cheikh Tidiane Dièye ci yow la nekkoon, wala Fatou Blondin, wala keneen wala keneen. 2007 bi muy gàddu balu football bi taxaw comme un sportif, comme ni Ousmane Sonko di politique nii, di def nii, tegul woon politique am ci xaalis. Dafa jàpp ne moom bon mënul dem parce que politique mosul mënul tax mu cuubu, kon fa la yam. Te xamul ne maam Adama Gueye moomu dafa participer ci affaire bi. Politique bu mu la soppi, bu mu la def jaam. Politique yëfu garmi la, politique yëfu noble la. Jaam ñi nag biñ ci bëree ba ñëpp waccoo ko moo tax mu kii, mais tax loolu mu jël def ko ci ba gis ne maanaam lii bu ma naree soppi ma bañ. Ousmane Sonko loolu la def, jël ko, jëlaat relais bi, àndaat kaak nu mu ko àndal. Li topp Ousmane Sonko nag, sens boobu la amut, moo ko topput. Mooy Ousmane Sonko am na ay Moussa Bane, am na ay Sandiogou Mbenn, am na ay Damboj, am na ay jàmbaar yi nekk fii. Mais liggéey boobu bu mu ko xeeb, parce que am na ñaar ak ñett ñu mu yee. Man jamono boobu bi mu koy def, ñëpp xam nañu man Abdoulaye laa bëgg, mais booba jamono dama faa ku mel ni kii nu mu tuddati, ku mel ni maam Adama Gueye, dama faa ku mel ni Cheikh Bamba Dièye, dama koy wax ak yooyu. Mais loolu ñu doon def mi ngi doon jeexital ci man, amaana moo tax. Mais li nga gis fii mooy tey nit koo xam ne jeexaloon na, li dese woon Lat Joor moo ko dese, mooy dem dee yi. Bi muy dem jàppul woon ne dañ ko gaw wala nangam na, waaye boo koy fekk si na àdduna bi yëpp gis ne kii la ñu defal conspiration, kii la ñu complot, kii la ñu dem nañ ba jàpp ko, lii moo tax. Bu ëllëgee nag peut-être doomu Moussa Bane jël relève bi, jël leneen ak leneen ak leneen, mu taxaw, parce que dafa xam ne li mu waroon a xeex xeex na, parce que Yàlla laajuñu Ñu bëri da ngay dégg ñu naan du mas a nekk président. Ousmane Sonko ay nekk président ay nangam yooyu sonalu ko. Li muy def mooy dafa def politique pour jaamu Yàlla. Li mbir mi jaral jaam yi nag fii ñuy jaay seen ko, loolu dafa xippiloo gor ñi nga xam ne ñi ngi nekkoon di taxaw ba kenn ku nekk. Man gis naa ñu bëri ñoo xam ne ànduñoo ak Ousmane Sonko, mais ci coow lii nii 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 ci lañ ko fas yé bëgg ba fas yéene koo jàppale. Su ma la doon wan fii ay mag ñuy jooy, ay nangam ak nangam yuy jooy. Kon wax ji yii la nit ñi di waxal naan la ay nangam ak li diw mi wax, ministre yi lu tax ñu noppi wala nangam. Ñooñu ay DG lañ, ay nangam ak nangam lañ, waruñ ko yombalal sax. Président Diomaye bu bëggoon a def li ko noon yi di def loo ministre yooyu, waruñ ko ko yombalal. Boo xëyee dàq leen, Ousmane Sonko tey boo ko dàqoon tey, dañ naan la lu tax nga dàq ko. Soo da bu la gaa yi di lijjantil di la indil, dañ naan la dane woon fii autorité am waa dane woon lu tee woon ba mu ko waxee ci saa si loolu lu dul nang lu tax dindi woo ko. Moment bii nga taxawoon pour ñu amoon occasion dàq ko, moment bii dama lay wax ne la le 8 ba Moussa wax naa la ko, waxtaan nañ ci, ma ne la bu le 8 amul woon, li gars yi naroon def dañ ko naroon a def ci daar daar. Bi Ousmane waxee le 8, ñu jàpp ne le 8 boobu day wax ay bal, ñu ne ñun naroon nañ ko def nangam ak nangam, te bu boobaa duñ am cëslaay. Waaye le 8 bi daf ñoo nar a may cëslaay. Mel ni rek koo xam ne dañ laa fekk nar laa taal ak mboob mi ci nekk, nga toog ba mu yàgg daal ne ah, mooy comme xam nga sareet ñax yi boo masaana dem boobi, boo boobee ba ñëw yéeg ci kaw kii bi, da ngay def sareet bi ba mu fees, nga yéeg ca kaw noonu di dàq mbaam mi muy daw. Nit bu la yéenee taal la yaag sareet bi, dem ba mu yàgg mu dégg la nga daal di seen butéelu essence ak butéel daal ne ah leedu essence, butéelu essence, xaaral ma jël ko yóbbaale ko. Waay waa ji lu muy wax, kon affaire bi day gën a jàpp. Waa ji kon jox na ma essence buy gën a amplifier ki bi nga wàccee di dem di seeti bidon kii ba, ndekete ndox la. Nga ñëwaat daal ne ah léegi ndox ñax mi comme ni muy wàccee di nangam, léegi naa jël fi mu lay war a sànnee nga daal naa jël mbob mi yëpp sotti ci ndox pour mu bañ a naaw nangam nangam, kooku dootu la mën a taal. Loolu la Ousmane Sonko def keroog fii, daa ñëw ba yegg si, ñu yaakaar na ay bal lay sànni, mu sagal président Diomaye, wax ak saytaane yi ko àndal, wax projet bi, wax ak ñaar ñi nga xam ki nga xam ne rapport daf ko épinglé, waxaat ak ki nga xam ne mi ngi ci seen biir di nangam, wax li xew après le 8 liñ doon waajal conspiration. El Hadj Ndiaye mii nga dégg ak Aly Ngouille Ndiaye miñ ne la rebelle yi nee nañ moom la ñu jël comme nag, yooyu yëpp ci mbir mi la bokk. Far Yàlla gàntal leen. Dafa am aaya bu président doon répété bi muy campagne. Te mënul woon aaya bi sax, ma gisoon waa APR yi doon ko ci ñaawal. Parfois da ngay fëtt, mais man maa ngi doog a comprendre mooy aaya boobu: wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Yéen a ngi pexe di nas di nocc, waaye saa borom a leen ëpp pexe de. Moussa, ñuy wax suñu frère, suñu kilifa, président de la République, mu del siwaat ci boppam. Mbir moo xam ne bi nga koy def ñi jege ak yow ñépp am lu leen naqari, ba ci say wayjur, ndax ay gor lañ, doomu gor lañ am muy yow, saytaane nar laa yàqal. Ñoom ñëpp ñu jóg di ci def di ci nocci. Man daf ma fekk le 11 bi biir kër Arona Coumba Ndoffène Diouf, ñu doon dem ci benn cérémonie, man ak moom. Ñi mu invité woon ay Linguère kese, ñoom Linguère Selbe ak ñoom Linguère Ñilaan ak ñooñu ñëpp nekk fa ay séeréer kese. Mën naa ne man maa fa doon wolof 100% ci jotaay bi, wala 85% ci jotaay bi. Mais biñ yëgee mbir mi, surtout ci jigéen ñi, da ngay xool xam ne seen yasara daa yàcceeku, ñu am lu leen naqari.
Yàcceeku.
Waaw, yasara mooy batterie. Yàcceeku mooy déchargé. Nga xam ne daanaka ñi ngi lox xool ñi xam ne ñii ñoo daanu jël. Man li ma gis keroog moo tax ma jàpp ne rek lu rafet rek kay am. Parce que bu doon président yi gor la, jullit la, pratiquant la. Day liir alxuraan te day lire livre histoire yi. Xam nga ko président comment se faire des amis, ku ko lire. Mais war nga xam li lay may ay xarit ak li la koy kii. Kuy liir alxuraan di sikkar boole ci yor kurus. Wuuti man bu doon jamonoy Macky Sall yi nga xam ne gëmuñ dara, su leen ab sëriñ di defaree sax dañuy dóor sëriñ bi, di xool nu ñuy manipuler pour gën a ñëwaat. Moo tax man damaa jàpp ne jàmm day ñëwaat, waaye nag bu jàmm ñëwaatee it nag confiance de seetu la, mënul demaat nam. Te damay wax Ousmane Sonko it bu mu wóolooti nag à 100%, déedéet, parce que lu ko laal gaañ laal ñu. Kon lu muy dugg ak ku muy wóolu, même bu mbir mi dee continuer, parce que ñoom ñaar bu dee intérêt Sénégal rek war naa tax kenn ku nekk bàyyi li ngay def. Mais nag damaa jàpp ne ba fi mu ne nii daa mel ni Ousmane Sonko sax moo gën a bëgg Sénégal. Daa mel ni nag laa wax, bu leen ma yóbbu kër yaama. Li tax ma koy wax, Mooy ñaari soxna dañ doon xëccoo doom. Kii daa wasin ba noppi, gisul doomam, ñu ne ko doom ji dee na. Loolu def ko soog mu taq ci doomi jàmbur. Ñu dem ci buur bi, buur bi woo benn àttekat, daal ne da leen di séddale doom ji. Ñu xàcc ni pour waa ji jël jaas ci pour dagg rek, yaay ji yuuxu. Ki jur doom ji daal ne bàyyee ko ko, ko koy Ousmane, bàyyee ko ko. Àttekat bi lu mu xool daal ne kon kii ne buñ ko naree rey nañ ko far bàyyee kee moo jur doom ji. Moo tax Ousmane, sénégalais yi di ko gën a bëgg ak situation bi. Si il est attaqué, il tient loolu du pavé. Si il attaque, il tient toujours loolu du pavé.